Xoyan bi den ak kan sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan bi bala koddu maane bàyyi yi may sa xëri mi ci jokk ku bëgg yonent bi tàcc loolu. Ki may dugal boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk seet ci mbër. Ki may dugal Pikine bu nu bëggee làmb moo xool ci Yaamu Saar di ànd ak moom ba Yàlla jël ko yóbbu ko àjjana, mu taxaw ne maa koy doon. Ey xale bi may dugal, ey xale bi may dugal, kii nañu ko bàyyi xel ci mbaax, lu mu dolliwul mbaax du ko yàq. Waxal ba kenn la.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di nuyu presse bi yëpp, di nuyu tamit sama mbokku mbër yëpp. Su ma waxee Papa Sow, wax Baye Mandione rek, yaakaar naa ni waa ñi si des yëpp dañu ko ak Siteu. Maa ngi nuyu ñëpp ak ku nekk turam ak santam. Di nuyu tamit suñu papa yi, parce que ñi fi nekk fii moom ñu bëri jaar naa seen loxo ci wàllu bëre, jàngal nañ ma bëre. Di nuyu ñëpp, di rafetlu nag vraiment teewaay bi li Boy Niang def, defal na ko Sénégal yëpp, defal ko mbëru làmb yëpp. Ñu si am contentement bu baax a baax a baax a baax. Man daal lu may wax daal mooy xale màgg na, parce que ñaaw vraiment xalaat mu am, macha Allah. Di nuyu ñëpp nag. Waaw, man nag kon wax mu ne ma ko noonu moom, xam naa li muy wax du bëri, day gàtt rek. Mooy que mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lii rek day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Li Boy Niang di wax ni boo bu jeexee rek jeex na. Waaw, bu ñu daje day saf saf, parce que fii am na ñu bëri ñoo xam ne daje nañ fi laale. Am na ñoo xam ne ni ñu waxee nii seen combat taxaw na te ñu fi toog. Ku ci mel ni Franc mi war a bëri Tyson 2 tey, gisoo ñi ñuy toog ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Siteu, Papa Sow, combat gënu ko rëy. Waaw, vraiment Papa Sow nekk suma xarit, Siteu nekk suma rakk. Vraiment ñëpp ñu toog bokk ndey bokk bàyyi. Mu nekk loo xam ni dañuy wane ni rek ni làmb sport la kon yeneen sport yëpp. Man nag lu mu bëggoon wax daanaka Boy Niang wax na ko, Malick Thiandoum wax na ko. Waaw, vraiment damay rafetlu seen wax, di wax ni daal ñun mbër bu nekk dafa mbër ginnaawam dafa yaatu. Parce que dañu jàpp ni am na ñoo xam ne tey bu ñu amee, bu ñu feebaree ci mbër mi lañuy jubal si. Ñii ñoo leen di def seen problème yoo xam ne doo mu sax wax. Heure bu nekk la ñuy fëgg. Ñun dafa mel ni ñooy monsieur le maire, parce que façon recevoir bu nekk lay recevoir bi, te amuñu droit di leen gàntu. Lépp lu ñu am rek dañ koy bokk ak ñoom, mu bëri ak mu néew. Kon tamit aussi bu gars yi arrêté nii rek dafay métti, rawatina tamit kon ni ko waxee mbëri ndaw ndawaan yi. Ñi ngi jaale tamit aussi ñi si génn àdduna yëpp, parce que Mbuur moom dégg naa am na écurie lëmm boo xam ni dañoo dugg ci gaal gi. Maa ngi masawu, maa ngi leen di masawu, di leen jaale, di jaale tam képp ku ci sa doom wala sa frère ñàkk bakkanam ci gaal gi. Les deux tamit vraiment ñu ngi koy jaale bu baax, di jaal ñëpp. Waa rakam tamit dafa gaañu. Di jaale tamit aussi Balla Gaye, ñu ngi koy jaale Balla Gaye numéro 1 bi gaañu. Waaw, ñu xam naa ne tamit aussi dafa ñàkk jot mu tax teewul. Du nuyu ñëpp ak magu papaam tamit. Di nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam. Di wax ni daal pexe ñàkk pexe pexe la. Ñàkk pexe pexe la. Waaw, di nuyu président bi, di ko jaaree tamit aussi ci ministre des sports bi nga xam tamit aussi moom lañ jiital mu yor sport bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaan que ni tamit aussi ñu xoolal ñu ban solution mooy mën a am pour ñu tàngal suñu yaram, pour ñu mën a ñëw bëre. Parce que tamit aussi ci la ñuy dimbali suñuy famille, mais ci la ñuy dimbali tamit jàmbur yi. Waaw, ci la ñuy dimbali tamit ñëpp, parce que tey lépp lu ñu yor dañ koy bokk ak doomu aadama yëpp. Waaw, fii Sénégal la. Waaw, xam naa nag foofu laay mën a yem, parce que wax na moom mu néew ko noonu. Di nuyu tamit aussi vraiment Ron. Waaw, Ron, vraiment seen teewaay bi rafet na trop. Waaw, di wax ni tamit aussi sport la, comme ni nga ko waxee, man am naa compréhension bu baax. Que ni tey mere woon naa ko, mais jàppalatuma ko dara. Waaw, ndax suma waaw, parce que boo xoolee bu ma njëkkee suñ premier suñu combat, deuxième combat bu ma ko daanee, soo la xoolee image yi, maanaam su ma doon tànn xarit, Lac de Guiers laay tànn xarit.
Dëgg la, dëgg la.
Boo la xoolee image yi nga ko gis, parce que yar bu ma gisoon ci moom la ak tey bu ma gisoon ci moom. Nit nag, doomu aadama bu nekk, Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mat.
Dëgg la.
Soo deful erreur bu ndaw, da nga def erreur bu mag. Suñu matoon Yàlla suñu borom duñ dëkk doomu aadama, leneen la ñuy doon. Ñu ko nekk dina juum, parce que Yàlla moo ñu sàkk si ñàkk mat. Waaw, kon tamit xam naa dafa accident la am ne dafa juum, mais amul problème, sport la. Mais tamit lépp lu mënti am rek nañ ko yemale.
Sport. Waaw, wax ji li ñuy wax ni seytaane waxu dëgg waaye yàq na xel. Waaw, lu mu ndaw ndaw mu nga toog sax bu ne Eumeu Sène sa xel xaw a jam ci loolu, day xaw am lu muy nduru. Sport nañ koy cadré ci wàllu sport, benn tàkkusaan la dañ ciy laale. Ma lay yóbbante nag nee ko dina saxte du yomb. Ok gars yi, merci ah. Jaajëf.
Jaajëf, kontaan ci moom bu baax a baax, suñu papa Max Mbargane. Gars yi ñooy ñaan nga ñëw taxaw di yëkkati kàddu ci suñu turu papa yi fi teew yëpp.
Baax yaay.
Bismillah.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Baax yaay.
Waaw, tàccu leen loolu, tàccu. Maanaam ñaa ko tàccu kon wóorul. Jëf ci nuyu assistance bi yëpp, di nuyu nag ci mbokki journaliste yi, mais booy ñaa di la nuyu, di nuyu nag champion yi fi ne yëpp, parce que yéen ñii tuxkatu cigarette sax dañuy mayante mego, rawatina mbër yi. Ah mais c'est vrai, boo ñaa li muy def defalu ko boppam, ñëpp la ko defal. Te defe naa ne man kenn jiituwuma ci. Waxuma ko pour ñu ne kii day jaay affaire connaissance di wane ne moom connaisseur la, man yooyu yitteelu ma. Ñun dañoo jaboote xale yi. Boo seetloo bi ñu falee CNG bu bees bi, am ñuy contesté, dama ne man du ma xeex làmb. Li ma ñor mooy même ñu fal ko amul compétence te ne ci ginnaawam jàppale ko, moo gën ñu fal ko am compétence te jàppale wuñu la. Même buñ ko deful ngir moom, ñu def ko ngir suñ njaboot yi yaakaar làmb, war cee teral seeni njaboot, war cee teral seeni waajur. Kon li am solo mooy amuñ temps bu ñuy perte, nañ jàppale CNG bu bees bi, ñu jàppale suñu doom yi ñu mën a bëre pour mën a réussir. Man loolu moo ma ñor. Léegi ñu ne làmb ji, bon, Covid bi am na, ñu dajale liñ moom, dajale seen i jéem ak seen i taxaar yóbbu, wane ne dañoo bokk ci dëkk bi. Ñu ne nañ dëkk ak feebar bi. Ñu dem ba làmb ba saison bi war a ubbi, ñu ne non, du tudd huis clos, luy huis clos. Bu 100 journée amee, juróomi événement yu bari ñoo ci am yoo xam ne boo jaayee paas dinañ ko mën a jënd fii ba extérieur. Yeneen combat yëpp combat yi ndaw lay doon, yooyu boo ko defee huis clos kenn du ko seetaan. Te amatul sponsor yu accompagner promoteurs yi. Promoteurs yi difficilement la ñuy tëgg. Mooy waral ñuy jox ay billets nga jaay ko jël ci avance parce que amuñu ay sponsor. Ñooñu boole huis clos, loolu mooy balaa bu ñu tijji. Huis clos moom mooy balaa bu ñu tijji. Parce que lamb ji yëmul ci Modou Lo, Eumeu Sène, Boy Niang ak ay Siteu ak Papa Sow, ay Tapha Mbeur bi ay champion lañ, te Parcelles dañ koy bégee. Sokh mi champion la, waa Pikine dañ koy bégee. Te seeni événement boo ko defoon huis clos, am na ñoo xam ne duñ mën a jënd ay paas di ko seetaan. Kon huis clos moom mooy bu lamb am. Loolu wax bu yàqu la. Marché yi suba teel lañ koy ubbi ba guddi. Lamb ji tàkkusaan ngay dugg sa kër ngay julee gee, kon temps bu gàtt lañ fay def. Nañ jël mesure d'accompagnement yi. Loolu mooy dëgg. Su promoteur bi jëlee 100 jeunes, état bi dolli ko 200 jeunes, ñu assuré événement bi. Ku takkul masque ñu ne la wàccal, ndax loolu mooy rôle état, dañoo war a sécuriser seen njaboot. Bu weer dee ñoom ñu fayu, xale yi def na sax rek ngeen di wéy naan suñ mbokki suñ xale yi mbëri ndaw yi, yéen a gën a sonn mbëri ndaw yi. Non non non, xaalis làmb poussière la, day ñëw rek dem. Sax ngeen di wéy te daa métti ci yéen, ndax mu leen a dem di laaji nit ñi am seen yaakaar, ngeen naan dañoo yërëm xale yi, yéen du ngeen yërëm seen bopp. Nañu ubbi làmb ji, ñu respecté mesures barrières yi. Feebar boo xamante ne nee naa état bi moo la ko ragaloo, waaye léeg-léeg moo la koy ñemeloo. Waaw, ragaloo bi mooy dañ naan la gaaw naa wàlle, waaye mën na laa dal ba wér te doo ko xam. Boo feebar jar na bañ a liggéey. Si bur bu la daloon rek doo fi jóge. Nañ respecté mesures barrières yi, mais ñu bàyyi nit ñi liggéey, parce que nit ñaa ngi dee ci kër yi. Parce que moo ma njëkk a woo ci Mbuur ne ma écrit Mbuur mbër desatu fa, xale yëpp dem nañ parce que amatuñu espoir. Te fii la gën a méttee, te tefes yaa ngi fees dell, saal yaa ngi fees dell, ku ne yaakaar làmb. Ñu tëj làmb ji, te ki la tëj loo làmb ji weeru dee mu fayu, yéen weer wu dee ngeen def la. Kon lii xeexu ñëpp la, même ñu ñëwul seen xol a ngi ci. Man gis naa ci champion yoo xamante ne nii dañuy dem ba seen ginnaaw kër rek, benn ruq la ñuy toog dina bu naan nekkuma fi, fay seeni téléphone.
Ah mais c'est vrai, parce que dañuy yaakaar ci ñoom te yoruñ lu leen jox. Ñu bari loolu la ñuy dund. Te dañoo yaakaar làmb pour man cee réussir. Dimbale ko ci wërsëgam ne. Kon li ñuy ñaan état bi, ñii buñ dajaloo woon ne nañ marche, man naa rax de. Non, marche mbër bëgguma ko. Non, man maa bëggul marche mbër.
Ah oui, waaw.
Ndax ñii gaa moom ñii raas dem du benn, man cee boole ñu ci bokkul. Te su boobaa xam nga assemblée sax léeg-léeg député yi xeex, mais mbër bu combat boo amee tas, ñaari mbër sànnante xeex, ñu ne voilà ñi dañoo violent.
Waaw bilaay.
Man nag fépp ubbi ñu làmb ji, defal nañu arène nationale, am nañu ne don la, mais jërëjëf, sante nañ ko président, sante nañ ko ko. Waaye fépp ubbi ñu woon làmb ji, ñu bàyyi rek ne toog leen, damay wax làmb amul bàjjen, état bi bëggul làmb, man loolu laay wax.
Bilaay wala.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, père. Merci.
Jërëjëf, kontaan nañu père Mangane, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom. Mbokk yi, dafa am suñu benn frère bu nekkoon ci làmb, ñu koy wax Jibi Ama Baldé. Jibi Ama tëdd feebar bu yàgg boo xamante ne depuis daanaka at mu ngi koy tëdd wala lu ko ëpp 5 ans, ay at. Kon mu toll ci période boo xamante ne bu ko mois de décembre bii rëccee, du amaat rendez-vous fii ak 3 ans. Bu ko décembre bii rëccee, du amaat rendez-vous fii ak 3 ans. Ñuy sàkku nag ci suñu nguur, ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo mën a dimbali waate, ñu dimbali ñu suñu frère boobu di Jibi bu Ama Baldé, parce que làmb soxla na ko, ak famem soxla nañ ko, yaayam soxla na ko. Cheikhou Kouyaté, capitaine équipe nationale, amoon na lu mu jotoon def, jox ko xaalis bu bëri, waaye loolu dafa manqué 5 millions. 5 millions yooyu des ci moom la ñuy wër di ñaan képp kuy doomu aadama, site internet bi buñ paree nag ku ko mën a jubali defal ko interview ngir ñu gis ko, boo ko defee dinañ jël. Kontaan nañ ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy jox kàddu gi suñu mag ki nga xamante ni nii nag moom man tuusam moo ma gënal tuusu ñëpp. Mbokk yi, dañuy jox kàddu gi Baye Mandione.
Jërë gi jëg gi jërë gi ceg ceg.
Ma ñoon laay waxal rek, ma ñoon waxal, ma ñoon waxal.
Ñàkk a bañ a wax yow sa kàddu.
Waxal, waxal.